Asalaamaaleykum mbokki internet yi Dakar Event, tey nag ñoo ngi fii fi nga xamante ni moo di Canal Sam. Ñoo ngi seet si woon fii benn daral di laajte jaaykat xar yi fan lañ toll, seer na wala seerul. Ñu dugg si léegi-léegi ci biir, dinañ ci xam dara. Asalaamaaleykum, noo tudd?
Saliou Dione.
Saliou Dione.
Waaw.
Jaaykat xar nga?
Waaw, jaaykatu xar la, carreleur la.
Te nag dañoo bëggoon xam yan façon race xar nga fi yor fii nii.
Fii nii maa yor xaru ordinaire yi laa yor nii, ay asawat am na ci, ay kii pël pël. Waaw, ndi yoruma laadu moom, race bu baax laa yor moom, ndi asawat bu baax la. To am na yoo xamante ne itam am na jaxasu laadum. Waaw, yooyu laa fi yor, waaw.
Léegi nag ci diggante race yooyu mbaa seerul boog, est-ce que clients yi dinañ ko attan?
Non, man moom Baye Fall laa, du ma seeral sama xar de trop, parce que moom xar boo xamee li nga ko jënde par rapport ak l'essentiel daal, xontu bee ñu xaw a sonal tuuti quoi, andi terewul itam duñ ci laxas jaan. Boo gisee tuuti loo xamante ne tegu na ci rek da ngay jaay bu soobee Yàlla.
Tudd?
Amadou Dieng.
Amadou Dieng. Waaw, dañu bëggoon xam sa xalaat maanaam li dem ci préparation tabaski bi. Ndax nga gisee xar yi seer na seerul, est-ce que yomb na?
Waaw, xar yi moom instant yi moom seer na, franchement parler moom seer na moom. Te xar bu fi gën a ndaw ay 150 ngay dégg, ay cent et quelque, ay 200. Te instant yi moom presque mën nañoo ne xar warut a mën a manqué. Nee nañ frontière bi ubbi nañ ko, kon ngelawaay nañu wàññi xar yi. Dañu xam ne réew mi instant yi dafa dëgër ak fi tabaski bi toll instant yi, nga bëgg a lijjanti sa njaboot, lijjanti xar, te gars yi yokk xar yi day metti torop.
Waaw, noo tudd?
Waaw, man Issakha Niang laa tudd.
Waaw, gis nañ ay réaction yu bëri, jaaykati xar yi ñu ngi naan xar yi dafa seer, seer na trop. Léegi nag ñu bëggoon ci xam sa xalaat en tant que client, noo gisee loolu?
Waaw, xam nga gars yi ñun comprendre nañ leen parce que ñun tamit ay éleveurs lañ, xam nañu réalité xar yi parce que tey jii saako repas bi doon jar 7000 mi ngi jar léegi 12 000 francs. Xam nga léegi yokk boobu moo tax gars yi mënuñu wanteer seen xar, il faut gars yi comprendre ko noonu. Te munoo gis ay xar yoo xam ne dañ leen takk, gars yi takk leen durant toute une année, après nga ñëw ñu ne dañuy wanteer seen xar, comprendre nga? Mais lépp njëg yëpp am na fi, gars yi soo ñëwee soo waxtaanee ak ñoom loo yore rek, soo ñëwee xool lu raisonnable nga wax ko dañ lay jaay. Xam nga ñun ay éleveurs lañu comme ñoom, ñun dañuy jaay ay xar, ñun dañuy ñëw, ñun ñi nga xam dañuy jënd di jaayaat, bu ñu mënee ñëw si ñoom di jënd ñu ñuy jaay, kon mun nañ jaay ki nga xam ne day jaay pour tabaski, comprendre nga? Waaw, mais day dépendre tamit somme bi nga yor, nga xam lan la la permettre pour nga am ko.
Waaw, noo tudd?
Man Mbagnick Diouf, waaw.
Mbagnick Diouf. Depuis kañ nga commencé jaay?
Ah, moom yàgg na moom, waaw, yàgg naa indi fi xar trop, presque ay 89 yooyu laa fi commencé di indi xar, mais boobu ñu ngi doon jaayee sax Medina, biir Medina. Mais ci lañ ñu wutal daral bi, indil ñu ko fii, ñu far di fi jaay naan pour bu leen jaayati ci mbedd mi, dee leen jaay fii, defal ñu ko daral mais.
Léegi nag dañoo bëggoon xam instant bi ni préparation tabaski bi xar yi nan la demee, seer na wala seerul, client yi ñoo ngi ñëw wàlla?
Moom ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, mais xar yi nag seer na ndax xont bee seer. Xont bi moo seer, xam nga saako kuraay bu demee ba jar ay 15 000, ay 16 000, kon seer na, te mu doon jar ay 9000, mais léegi mu ngi jar 16 000. Ripaas bi mu ngi jar 11 000, 12 000 ba 15 000 léegi, moo tax xar mënut a ñàkk a seer.
Waaw, noo tudd? Mën nga ñu wax sa tur?
Man maa ngi tudd Matar. Waaw, Kouyaté, gars yi di ma woowee Matelas quoi, surnom bi, waaw.
Léegi ñu dañoo bëggoon xam préparation tabaski, xar yi seer nañ seerul, client yi ñoo ngi wala ñoo ngi ñëw wala ñëwaguñu?
Waaw, préparation yi moom métti na trop, wax dëgg fa Yàlla métti na trop parce que dundu xar yi dafa cher, xam nga. Waaw, clients yi tamit ñëwaguñu te xar moom boo koy jaay gars yi ñëwaguñu, da ngay patient rek. Waaw, boobu ba léegi ñu ngi toog di xaar daal. Waaw, xar yi moom cher nañ trop parce que dund bi dafa cher, waaw.
Loolu noonu lu ko waral, client yi lan moo leen tere ñëw, seer bi wala dañuy xaar ba ci kanam?
Waaw. Xëy na xaalis bi la ñuy xaar rek ak li ñu ne Mali day indi, day dugal ay xar, moo tax gars yi di xaar rek. Xam naa dañuy xaar xool ba xam xar yi dana yomb wala du yomb. Yenn clients yooyu la ñuy xaar quoi, di xaar dernière heure bi, waaw.